Ami internet sunu People TV, Jëli bi TV ak Sénégal Diaspora, di leen wax ni ñi ngi toog ak champion ndaanaan ku ko gis xam ko ci làmb la bokk. Mu war a bëre ci journée Fallou Ndiaye le 20 août. Le 20 août nag, ku ne xam ne ay xale lañ fa boole, ay xale yoo xam ne gox moo leen di topp waaye dëkk moo leen di topp, muy Boy Diop ak Jeex Jàmm. Fallou Ndiaye nag xawma fan la jaar sama tooma boobu musantu ba am ñooñu, ndax keroog bi ñu jëlee Boy Diop, Boy Diop mi ngi koy wax nee na ku ne bëggoon na ko, waaye Yàlla dafa dogal mu jaaree ci loxo Fallou Ndiaye. Muy journée boo xam ne ay ñaari xale lañ yu am mbooloo, waaye ñaari xale lañ yu mën a bëree. Ku ci wax ne kii moo mën, ah da ngaa far rek, mais man damaa joxe 50-50 ci diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm. Jour le 20 la, ay bis boobu ku ma ci dëgg nee ma massa, mais mbër nga jël ci yow ki nga xam ne muy Modou Yacine. Dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ami internet bi, ñu ñëw ci waxtaan bi.
Waaw, auzubillah, bismillah, ina woon Yàlla. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli sonent bi, sant suñu ñaari waajur, dama naan jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Mbay Mbàkke borom Touba Jaxaay. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu waa Jaxaay, di nuyu waa Gunaas, xaw ma, di nuyu waa Jël bi TV, di la bëggee yow tamit.
Mais nga ñëw ci journée le 20 août war ci bëre. Le 20 août, ku ne xam na ne ni ma ko waxee léegi, Jeex Jàmm ak Diop doo ñu ci bëre, mais yow nga jël Modou Yacine. Lu tax nga jël Modou Yacine?
Waa, sa maam nee na, sa maam daan na wax ne gaynde bu dee fàdd du tiit du ragal. Te man doomu gaynde laa, sëtu gaynde laa.
Mais booy, yow xam nga Modou Yacine?
Bu baax, xam ko bu baax, moo tax ma jël ko.
Noo ko xamee?
Waaw, Modou Yacine sama kilifa la, man boog mag la si man, du ma ne mag sax, papa la si man.
Modou Yacine mooy mag ci yow?
Waaw, ndax maa ngi rappelé bu may jàng école di def CP, moo ngi bëre si benn combat, su ma jumul dumbul moo doon bëre grand combat bi. Maa ngi seetaan lamb ji, waaw, lamb ji yàgg sax, maa ngi koy seetaan ba tey, maa ngi koy seetaan la man combat mi yëpp moom boobu rek laay seetaan.
Mais Modou Yacine, xam nga ne ay combat njar ndéem lay bëre. Modou Yacine combat am day xeex bu dugg boîte vocale te daa bëri kàttan.
Si kàttan suñu borom, bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Yow foo teg loolu booy? Bu affaire yi neex rek nga naa mu dóor ko mu daanu, yow da ngaa mën a dóor Modou Yacine mu daanu?
Modou Yacine dama koy dóor mu daanu jour lamb ji la 20, incha allahu rabbi.
Mais lu la dugal ci Modou Yacine?
Waaw, doon xale prouvé, daan samay morom ak samay morom mag ba làmb boole ñu. Kon maa ngi Modou Yacine dañoo war a bëre. Ku daan ay Youssou Dieng, xam nga, ay saa njaxar, xam nga, ay bant fulaado.
Ñi ngay wax nii ñu bari xamuñu leen.
Waaw, xëy na maa bant fulaado bu ñuy bëree boobu noonu yàgg na, sama premier combat arène la.
Est-ce que ñu ngi ci làmb bi léegi?
Bante waaw, Pikine la nekk, écurie Texas. Bu mu sumee ko ñëpp ne moo mën, moo mën.
Mais booy motu booy, yow da ngaa tuuti trop, ku la xool si diggante ak Modou Yacine loolu dina neex.
Waaw, waxoon nañ ko sama diggante ak Youssou Dieng, Yàlla may ma si ndam, Yàlla nañ ko si waxaat comme ni ñu ko doon waxaatee, Yàlla mayaat ma ndam sama diggante ak Modou Yacine. Te si kattan suñu borom dinaa ko dóor mu daanu te dina jaaxal aduna.
Mais yaa ngi entraîné li daan Modou Yacine?
Non, entraîné wu ma, damay tëdd nelaw rek. Sama papa di ma jox.
Yow ni ma la xoolee nii da ngaa tuuti.
Waaw, jaan tuuti na, mais dangar jaa ngi ci biir. Waaw.
Yow ba nekk nga ne?
Jaxaay mbooloo.
Jaxaay mbooloo.
Waaw, maag sook ñu nekk fa, xam nga, ak garmi, xam nga, ay ñoom yaa xam de, ñoom lim de, ñoom booy Waalo, xam nga, ñoom fils de Jéeri sama mag, xam nga, ñoom ñagas, ñoom king baaba, xam nga, ñoom baaba yaa, xam nga, ñoom caatu lingeer numéro 2, bëri nañ quoi. Équipe bi ay xale kese fa nekk. Yeah.
Mais gars yi lan lañ xaar ci yow jour ji le 20?
Waaw, le 20, doole ju wóor, bële bu neex, xeex bu neex, fecc bu neex. Maay diriger, maay diriger, maay bëre, maay fecc, maay daan, te dama koy dóor mu daanu, incha allahu rabbi.
Yow da ngay dóor Modou Yacine mu daanu?
Modou Yacine bu arbitre prix mu dóor ko mu daanu.
Modou Yacine mi ngi ni jàkkaarloo yow, xool ko nga wax ak moom.
Doomu Medina bi, angal gumba nga dëkk, dinaa la dóor ku wang nga daanu.
Mais li nga wax, est-ce que gëm nga ko sax yow?
Waaw, gëm ko moo tax ma koy wax, billaay wallaahi bu taxee dëgg.
Waxee dafa yomb, naa la dóor nga daanu. Modou Yacine a ngi di la gis.
Modou Yacine bu taxee, soo taxawee dëggal sa bopp si kattan suñu borom ma dóor la nga daanu. Ñëpp nee nañ yaa mun nag. Combat bi yàgg na bu mu taxawee, su ma nekkoon ragal delloo naa ko bu yàgg. Avant ci biir koor gi la taxaw.
Est-ce que mënati nga ko delloo? Lekk avance tëdd pom.
Dëggal lu mu la wax de, nekk maanaam nekk der moo tax ma jël Modou Yacine te du ma ragal.
Ah.
Sama combat yu ma bëree yëpp bëriwuma ak sama morom, billaay wallaahi wa taala, ñëpp a may ëpp.
Ñu gis Caatu Linguère, gis sa combat bi passé, combat bi neex na, gaaw na, ko cee bëri bëri bu gaaw, ndax mën nañoo xaar combat boobu sa diggante
Modou Yacine laa wax, bu arbitre ne pip, bu taxawee dëggal boppam, billaahi ma dóor ko mu daan, du yàgg sax matu.
Mais Modou Yacine nekku fi, moo tax muy wax lii.
Mu ne yow da nga koo umpale. Boo ko xamoon doo ko jël. Parce que looloo tax muy am problème adversaire. Na ne yow boo ko xamoon doo ko jël.
Non, da ko umpale.
Teg la place su xale.
Da ko umpale.
Waaw, xam nga maay xale, kon maay diriger. Moom neen dama kaa umpale, dina xam ne umpale naa ko wala ump moom moo ma umpale nag. Moom noonu di wax, moom ma umpale bu baax. Billaa wallaa wa taala.
Bu arbitre sifflé day taxaw déglu la. Nee na day taxaw.
Mais arbitre ne pipe, arbitre sifflé na sa diggante ak Modou Yacine.
Modou Yacine, arbitre naan pipe, déggoo lu mu la wax, maay diriger.
Ah.
Maay fecc mu neex, combat bi jot mu bëre mu neex, combat arbitre ne pipe ma dóor ko mu daanu, lamb ji jeex ma dem ñibbi.
Ah.
Du yàgg.
Ñeme ngaa samp jaaga xeex ak
Matu matu matu, man Yàlla suñu borom rek laa ragal a xeexal. Bu ñu tegaloon maag jinne may mun a fii sax ma dóor ko mu daanu.
Eh boy, caméra yi bu la dara ngay wax lu la neex nag. Ah boy, ah.
Saay.
Ah.
Combat bi dina neex.
Xam nga ka mooy sama maam?
Non, kii ñemewul Modou Yacine.
Xam nga ka mooy sama maam laa wax?
Kan mooy sa maam?
Man sama maam mooy Umar Lawake.
Kuy kooku?
Papa la si Mama Ba, Mama Ba sama papa la.
Kooku fu mu bàyyi ko?
Xam nga Mama Ba yow moo yore la de guerre ba xëy.
Mama Ba benn ma.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla fu mu nekk Yàlla ko ñu bëri xamuñu.
Ndeysaan.
Amaana nag bu doon dund ba léegi kon xam naa waa Jaxaay duñu ma xam sax, ndax daan na ko wax sama papa.
Ndeysaan.
Tey su ma mënee xeex Yàlla ak moom la, bu may nekk xale bu ndaw la ma doon taxale ay gants.
Ndeysaan.
Xam nga moo loolu noonu. Man sëtu Umar Lawake laa. Làmb tukulóor fii sama maam da kaa toj.
Ndeysaan.
Lépp laa jël si moom.
Lan ngay wax Fallou Ndiaye promoteur?
Waaw, Fallou Ndiaye, waaw, di ko ñaanal jàmm rek, di ko ne waa Jaxaay ñu ngi mobiliser ak waa Gunaas, xam nga. Di ñaanal sama doom nday Yaki Sita tey si victoire bu mu jógee, Yàlla na ko jëkk, xam nga. Di ñaanal Sokh de combat bu mu jëm, Yàlla na ko si Yàlla may ndam, xam nga. Di ne Fallou Ndiaye, waa Jaxaay ñu ngi mobiliser, mobiliser bu am doole. Man su ma soñoon sax du ma jox ay ticket.
Lu mu lay jox?
Fallou Ndiaye, su ma soñoon laa du ma jox ay bolok ticket naa ma jaayal ma, non non.
Lu mu lay jox?
Bu ma jox dara, booy dañuy ñëw.
Ah.
Booy.
Wóolu nga sa bopp de.
Modou Yacine, maa lay yóbbante benn kàddu. Yéex a nen nen, teel nen nen, teel nen, noppal sa taat moo gën si yow. Bu arbitre ne prix su ma la jàppee di nga xam ne lu ko benk ñenke ko.
Booy yaa ngi dépassé Modou Yacine de, yaa ngi dépassé Modou Yacine de.
Non, dépassé wu ma ko, dama kaa bëgg a
Mais yaa ngi gën a indi sa bopp problème rek. Modou Yacine, li nga wax ni yëpp ci jour bi day metti ci yow.
Man maanaam boo bëggee dégg dëgg, xam fa laa teg sama bët. Liss Ndiago naaru sokaas.
Mais yow doo wax ci Modou Yacine, moom dane yow boo yaroo, déglu ma fii. Modou Yacine dane yow boo yaroo mu daan la daanu ko yaroo, mais boo yaree di ko mu daan la daanu ko yaree di ko. Te yow fi ñu toll nii yaa ngi koy wan yaree di ko.
Man maanaam man sam maanaam man yarewuñ ma si yare di ko, mais incha Allahu rabbi dinaa ko jox.
Li ngay wax nii ay teel a nen nen yéex a nen nen, loolu dépassé la.
Mais lamb la, bu lamb jeexee lamb jeex na, lamb la.
Modou Yacine moo la wax day nen.
Lamb dafa war a neex. Xam na Modou Yacine la moo tax ñëwul jour signature bi?
lu tax nga naan ko nen? Mais lu tax nga naan ko day nen?
La moo tax ñëwul jour signature bi laa wax.
Li tax ñëwul daa am empêchement.
Non, du loolu de, lu mu indaale moo bëri doole, dañ ko ne bul dem. Xam na bu ñëwee moo lool, lu mu fekk moo lool.
Est-ce que yaakaarul ne boo gisee delloo avance bi, parce que yow dégg naa da ngaa bëggoon delloo avance bi.
Non, yow ay ree nga ma def.
Non, yow dégg naa da ngaa bëggoon delloo avance Modou Yacine, dañu ko bul dem, boo demee booy bu la gisee day delloo avance.
Barki alxuraanu karim, xam nga lamb ji kañ la doon gën a neex?
Waaw.
Ah, ñu jox ma koo xam ne comme Tapha Tine la toll, boobu ngay xam ne man damaa mën a bëre.
Mais yow da nga yàkkamti woon gis Modou Yacine.
Déggoo ma de, man yàqamti naa, man pour man tey su ma toogee ci kaw tribune di seetaan lamb, damay tege ne sama combat Modou Yacine mooy daw nii.
Mais Modou Yacine bu taxawee sa kanam di nga ne du lii laa jëloon.
Modou Yacine laa la wax, bu àdduna prix ma man maa attaqué, billaay walaay, ma fekk mu taxaw ma dóor ko, jaxase ko, jàpp ko, daan ko.
Lan la ñuy xaar ci wàllu mobilisation ci yow?
Waaw, maa ngi woo waa Jaxaay ñu jàpp si, xam nga, ku si mel ni Franc, xam nga, mu jàpp si, jàpp si bu baax a baax a baax. Daan na si jàpp, mais bëgg naa mu gën see jàpp. Ku si mel ni Pape Magu Laay Boy Niang, xam nga, waaw, ku si mel ni Bira, Bira jàpp si, daa nga si jàpp mbabat ba léegi yaa may teete, bëgg naa nga jàpp si, xam nga. Di si woo waa ASC Jaloore, waa ASC Jaloore yëpp maa leen si woo, ku mel ni ñoom Jean, xam nga, sam booy ñoom Cheikh, xam nga, ñoom Cheikh Bigit, xam nga, ay ñoom Tafa, ñoom Umar, ñoom Vie, xam nga, ñoom Souleymane, ñoom Dip, ñoom Pulo, ñoom Ndiaye, ñoom ñëpp maa lay woo si combat bi ak sama mafia bu ndaw bi, xam nga. Birama Ñaa maa lay woo si combat bi nga jàpp si, daa nga si jàpp nag combat bi bëgg naa nga gën see jàpp. Waaw, bëgg naa nga jàpp si, ñun yaay suñu maire, ñun yow lañu am, bëgg naa nga jàpp si combat bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi woo nag sama papa, sama xol, sama xarit Alioune Seye 2, combat bi sa combat la, daa nga si jàpp, mais combat bi bëgg naa nga gën see jàpp. Maa ngi woo waa Fuuta, maa ngi woo waa Fuuta, xam nga, di leen ne combat bi combat o ko combat mon, mbaɗe hen duwaw, nanngon mo, mi jag, mi liɓo mo combat o gasa so Allah jaaɓi. Min komi toroɗo bi toroɗo nangue e combat o, komi tanum Ceerno Amadou Boyinaji, nangue e combat o. Eyyi, Boyinaji naaɓe, Matam naaɓe, Hunare naaɓe, Sinthiou Bamamɓe, onon foof min noddimon e combat o.
Waaw, di woo waa Louga, sama waa dëkk maam, sama maam bu jur sama yaay, maa leen woo si combat bu baax a baax. Waa Ngaay Mexe, yéen ñëpp maa leen woo si combat bi.
Macha Allah.
Xam nga.
Bëgg nañ ci yow. Jaajëf, noonu la demee woon. Bëgg nañ ci moom. Ndeysaan, mu doon mbër. Boo ko xoolee xam ne ndaanaan la. Mais faaw ñu waxtaan ak moom, gësam ko, yëngal ko. Am na combat moom Modou Yacine nag, duñ ko ko nëbbu. Mais jour le 20 août, ni ma leen ko waxee, journée la boo xam ne journée bu neex la. Journée la boo xam ne, ah, Fallou Ndiaye, li nga def xamoo ko. Barki Serigne Bamba. Journée le 20 août, Boy Diop ak ki nga xam ne moom mooy Jeex Jàmm. Xoo, ñaari xale yooyu, ñaari xale yooyu, nee naa la ku nekk kii moo mën, da ngay wax lu la neex. Waaye hey, Boy Diop bu ñëwee ba lagg dongali tuuroo soow mi, Jeex Jàmm wàcc fële daw jaar nee. Waaye loolu njar ndéem la. Waaye Fallou Ndiaye, yàlla na sa jàmm yàgg, promoteur bu mag boobu noonu, kenn du yow. Noonu laa leen ko defalee woon, noonu lañ leen koy defalee ci yeneen champion yi ñu ànd ak yéen. Waaye ñu ngi waaj Baye Mor safar gu mag fële ca cité pénitentiaire Kër Massar. Am di Moustapha moom moo fa woote safar googu. Ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ku Baye Daaru buy dund Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni Birit, ñu ngi lay woo ci safar googu, ñu ànd koog moom le 20 août. Du yomb, incha Allahu rabbi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Noonu la demee woon, mbokki amee internet yëpp, ñu ngi leen di bége, di leen jox seen wàccuwaay. Jaajëf gaay.